Waxe lu mel ni di wax ne kuréel ba nekk fa Yàlla seere nañu ma fa ne sama noon yëpp danaa leen noot. Ci lay waxe itam ne ñi nga xam ne ñooy kuréelub Yàlla bi nga xam ne ñoo daa ànd ak yonent yi ak nit ñu baax ñi di leen aar, di leen sàmm, Yàlla boole na ma ak ñooñu, ñoo ànd ak man, ku jëm ci man ñooñu jóg dal ci sa kaw. Sëriñ Tuubaa nag liggéey na ci xeeti juróom-ñaari xeet yi, diggante la ñaan ak tagg Yàlla ak wéetal Yàlla ak julli ci yonent bi ak tagg yonent bi ak sant Yàlla ci lim ko defal ak mbind yooyu nga xam ne mbindi mbóot la yoo xam ne waree su koo génn ci xeeti woy ak xeeti wesar. Def na ci loo xam ne bi àddina sosoo ba fi mu ne lañ xamagul kenn ku mas a def lu toll noonu wala lu ne amee njëriñ mësi su ko gis. Kenn ku mas a liggéeyal yonent bi lu toll ne lim ko liggéeyal mësi su ko gis. Kenn ku mas a julli ci yonent bi lu toll ne lim ci julli mësi su ko gis. Kenn ku wéetale Yàlla tagge ko nu mel ne ni mu ko def mësi su ko gis. Sëriñ Tuubaa sax ci loolu, mu ne su ta fexe ba mu wax lu neex, mu ne su ta fexe ba mu tiw, mu wéy ci loolu, wéy ci loolu ba ñoom ñi nga xam ne ñoo ko fa yóbbu woon ñu xam ne lii mënaluñ ko dara. Ci atum 1902 ci atum tubaab ñu daal di koy delloosi ci Sénégal gannaaw boo xamee ne mënaluñ ko dara. Dem gi mu demoon dellu si nag, loolu daal di koy yokkati nag ci nit ñi ñeneen mbirati nag, ndax fekk na booba mboolem tubaab yi ñu jàppoon yóbbu leen gisatuñ ci kenn, déggatuñ ci kenn, moom dong moom lañ mas a gis. Ku tubaab jàpp yóbbu la ba yàgg ñu gisaat la, nit ñi gën ko fi bëgg. Liggéey gi mu liggéeyal ni Yàlla ak yonent bi it ñu daal di koy fay bindeef yi ak xol yi, ñu daal di jug rëg-rëg yi wuti ko, teyetuñu li ñu nekkee ci moom, xamatuñ li fu ñu jëm, xamatuñ ni ñu nekkee moom, xanaa rek fu mu nekk rek ñu fekk ko fa. Bu jëkkoon sax wax nañ ni benn benn ci nit ñi ñoo mujjoon di ñëw di jébbalu ak di ànd ak moom ak borom yenn borom xam-xam yi, waaye nag bii mu jógee ci géej gi nag ñi nga xam ne dañ leen daa topp nag ñoo mujj ànd ak seeni mbooloo wala ñu bàyyi fa seeni mbooloo ñëw di topp Sëriñ Tuuba. Ñi nga xam ne sax ñoo gënoon a fis ci di ko dingat mujj na ñooy ñi jëkk ñëw di topp Sëriñ Tuuba. Mujj Daaru Salaam gi nga xam ne muy dëkkam bi nga xam ne bi ñëwee fa la wàcc, mel ne ak kaaba rek ñëpp di ñëw di fa acci, mbooloo ma daje fa di fa bari, yoonu murid daal di dolli ko tiraanga ak tedd la. Tubaab yi nag daal di ne ñoom addina ngi bëgg a tukki, ndax kat kii nii nga xam ne ni la ko nit ñi dëmmale lu mu doon tiit ci moom rek ñu ngi soog a ñëw nag. Fekk na it taalibe yi ci seen jëm itam lu jiitu sëriñ bi di dem ci géej gi, tubaab yi ñoom sëriñ bi lañ ragaloon, waaye gisuñu woon ci taalibe yi lenn lu ñuy tiit, ndax booba daawuñu def dara, daawuñu tudd tubaab yi, ndax booba jotewuñu ak tubaab yi dara. Léegi nag ginnaaw nga xam ne tubaab yi dañoo fab seen sëriñ yóbbu, tuumaal ko loo xam ne defu ko, bañ ko, dal di ko yóbbu, bëggoon koo lor, lu ñaaw lu ne ñu jéem ko def ko, mënaluñ ko dara ba dellusi ko ci kattanu Yàlla ak ndimbalu Rasulullah. Ñoom itam nag ñu daal di tàmbali nag di feeñal seenu bañ, ñu bañee tubaab yi, ndax tubaab yi ñoo bañ seen sëriñ. La nga xam ne daanañ leen ko tegit ndax bëgg ñu bàyyi yoon wi ci xeeti tiis, di leen tëj, di leen dóor, di leen xiifal, di leen sonal. Loolu lépp nag daal di tax nag bi seen sëriñ dikkee nag ñu daal di sant Yàlla bu baax, daal di tàmbali nag xasaayid yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa def na ko di ci tànc tubaab yi, di leen xamal ne li ngeen nekk du dëgg. Loolu xasaayid yooyu ñu daal di koy tàmbali jàng di ko mokkal, def ko nag muy yoo xam ne moom la ñuy far di jàng yooyu ba fi ñu toll moo fi des ci xasaayid yi nga xam ne ba fi ñu ne mooy yi nga xam ne moom lañ baaxoo di jàng. Ndiki xasida gi ñuy wax bushra lana qad ataana al juudu wal karam, nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa di waxe tubaab yi naan leen na ngeen tuub yéen ñi wax ne Yàlla ñett la te gaawe ko bala ngeen a dee, ndax su ngeen dee kat rëcc dootu jëriñ dara. Képp koo xam ne yaa ngi naan Yàlla ñett la di ko wax ba dee, jaahil nga joo xam ne xamoo dara, te it da nga tase mitit boo xam ne doo ko mën a faj. Yéen a ngi mel ne ñoo xam ne dañoo gëlëm, di ñoo xam ne dañ leen a téye yeew leen mënatuñ dara, seytaane jekku leen. Ngeen di ñoo xam ne dañoo tëx, gumba, lu mënuñoo wax, mënuñoo dégg, mënuñoo gis. Ak lu mel ne xasida gi nga xam ne mooy rumna shukura alladi bil kaafi wan nuuni ma shaa yafaalu min baadin wa maknuuni, nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa di sant Yàlla naan ko maa ngi lay sant yow mi nga xam ne musal nga ma ci ñi nga xam ne addina si nga xam ne dafa mel ne midd, ñoom ña ngi ci njëkk yi lees lees ñi tubaab yi. Defe ne it damaa bëgg midd moomu ñu bëgg ba tax ñu di ma ci siis, dal di may jàpp génne ma, beddi ma, nga musal ma ci ñoom ba tax ñu foog ma dellu si. Yow sunu borom yaay ki nga xam ne yaa dox sama diggante ak ñoom, yow yaay buuru buur yi, ba tax na bind naa bi ma nekkee ci tumburanke gi ne fas na yéene li des ci sama dund du ma jaaxle mukk ba tàllal sama loxo ay tubaab di leen ñaan ndimbal wala may sàkku ci ñoom seen soxla, ndax ñoom jaami ndox ak ban rek lañu.
Su ma jàqee yow laay woo, yow sunu borom, su ma bégee yow laay sant, su ma mënee yow laay jaamu. Sant naa la it lii nga ma jox nga xam ne moo raw nguur ga ñu yor. Xasida yi demee noonu nag, ak dikk gi sëriñ bi dikk, ak baaxu sëriñ bi, ak ni mu leen def, ak ni mu leen di jëme ci Yàlla, ak li ko Yàlla fay, yooyu yëpp daal di daje ci xol yi, xol yëpp yëngu, ñëpp yi rëg-rëg yi, kenn ku ne tàggoog sa sago, kenn ku ne naan Sëriñ Tuuba, kenn ku ne naan sëriñ bi ñibbisi na ci géej gi, coow li bari, rëg-rëg bi metti. Tubaab yi daal dina nag lii mënatuñ ko dékku. Looloo tax ñu topp mbir ma ba far jëlewaat ko fi, daal di ko yóbbu Gànnaar. Lañ jublu woon ci yóbbu Gànnaar gi, dañoo wax ne foofa bu ñu ko fa yóbboo, ginnaaw nga xam ne ñaari sëriñ yi gën a màgg ña nga fa, muy Cheikh Sidiya Baba ak Cheikh Saadu Abi, nga xam ne moom yoonu xaadir ñoo ko jiite, te Sëriñ Tuuba waaye bokkam yëpp ay xaadir lañu, ñi ci ëpp. Moom ci boppam it bi mu sosagut yoonu murit ab xaadir la woon. Kon yaakaar nañu ne su fekkee ne dem na foofa, xaj na dana leen xool bëtub sëriñ, ñoom itam danañ ko xool bëtub taalibe, te itam kon darajaam du fa mën a yëkkatiku. Gànnaar it sori na te naqaree dem, taalibe yi duñ ko fa mën a fekk. Nit ku weex itam dana war a xeeb nit ku ñuul ba nga xam ne jëlale nañ moom mu di fa amub taalibe. Loolu moo taxoon ñu xalaat ne dañ ko yóbbu Mauritanie. Moo tax ci atum 1903 ci atum tubaab ñu dal di ko yóbbu Mauritanie, yóbbu ko fa Cheikh Sidiya. Waaye loolu doxul diggante nit ñi di fa dikk, nit ñi daal di jéggi dex yi, di bëtt àll yu bari yi, di jàggoonteeg ndegment yi, lu ne ñu di ko daj, ñii di war, ñi am lu ñu war di war, ñi ko amul di dox ak tànk, li ñu am lépp ñu di ko buub di ko yóbbu Sëriñ Tuuba, di ñëw di sàkku fi moom ak jub, di sàkku fi moom ak gindiku, di sàkku ci ñoom, di sàkku ci moom mu àggale leen ci Yàlla. Sëriñ Tuuba daal di tàmbali moom itam di yar ni mu daa def, di yéege, di wulli. Alal yi nga xam ne ña ngi ko fay indi, mu daal di koy xaaj ñaari xaaj. Yenn alal yi mu di ko jox ñi nga xam ne naari Gànnaar yi nga xam ne dañoo lot, mënuñu dara, mu di leen ko sarax. Benn xaaj bi it mu di ko séddale ñaari sëriñ soosu di Cheikh Sidiya Baba ak Cheikh Saadu Abi, ndax wax ne ñoom itam ci waa kër Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lañu bokk. Sëriñ Tuubaa daal di nekk ak Cheikh Sidiya ab diir bu gàtt, fekk ne Cheikh Sidiya it moom yor ay gàtt yu bari ak jur. Aaday naar nag moo di suñu nekkee ci fenn ba ñax ma wàññiku, ñu daal di toxuwaat dem feneen ndax jur gi mën a lekk foofa. Sëriñ Tuubaa nag toxu toxee bi daal di koy sàppi, mu daal di wax bi Cheikh Sidiya ne ko: "Ñi nga ñàkk a toogee daal jaaxal na ma, loo ci jublu?" Cheikh Sidiya ne ko: "Loolu di jubluwuñ ci lu weesu dem foo xam ne gàncax dana fa am akum ñax ndax xar yi mën fii tudd." Sëriñ Tuubaa ne ko: "Subhanallah, man maa ngi defoon ne gàddaay gi ngay gàddaay yaa ngi koy def ngir li samaam Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne da ngaa gàddaay jëm ci Yàlla ak yonent bi, na nga xam ne kon gàddaay nga jëm ci Yàlla ak yonent bi, te ñooñu danañ la fay la nga gàddaay. Koo xam ne nag da ngaa gàddaay ngir alali àddina joo bëgg a am, moo xam lu mën a doon te àddina rek tax, kon na nga xam ne gàddaayoo jëm ci Yàlla ak yonent bi, yaa ngi gàddaay jëm ci loolee. Kon nag wax jooju man, ginnaaw yow gàddaayoo jëm ci lu dul fu am ñax am nga di fa sàmm say xar, man kon àndatuma ak yow, fii lay toog." Loolu tax Sëriñ Tuubaa daal di sax fi ñuy wax Xumaag, ci biir bi ñuy wax Saxwatul Ma, li mu nekkaat Gànnaar lépp foofa la ko nekk. Diir bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa nekk na ko Gànnaar it, diggante boobu ci la Sëriñ Tuubaa génne wirdul maaxuud min Allahi taala bi wasitati rasuli, muy wirdu yi nga xam ne mooy wirdu yoonu murit. Foofa la ko Sëriñ Tuubaa génne ci gàmmoog atum 1322 ci atum gàddaay, war a dëppoog atum 1904, ñeenti at ci atum tubaab. Xutba bi nga xam ne it ba fii nu toll moom la murit yi di jàng ci Kori ak Tabaski, foofa la ko Sëriñ Tuubaa génnee. Yàlla dogal na sax wirdu murit woowu, ki nga xam ne moo ko jëkk jëfandikoo ci àddina mooy ki ñuy wax Ahmad ibnul Hasan, te kooku naaru Gànnaar la. Sëriñ Tuubaa it foofu ci Gànnaar taalif na fa xasida yu bari ci yi nga xam ne tagg Rasulullahi ak julli ci moom, waaye yëpp naar yi dañuy daal di mujj jug di ko jëkkante di ko mokkal. Ñu daal di fab wirdu woowu, wax naa leen ne leen ab naar a ko jëkk jël ci àddina. Xutba boobu it ñu daal di koy mokkal, xasaayid yooyu it ñu di ko mokkal, di daal di jébbalu ci moom. Ba fii nu toll Gànnaar ay seex yoo xam ne Sëriñ Tuubaa moo leen seexal ña nga fa nekk fa di ay murit, di ami taalibe ni mu ko amee ci Sénégal. Bindkat ak borom xam-xam yi nga xam ne yëpp it ñoo nekk Mauritanie, Gànnaar, ak sëriñ si ñëpp mujj àndandoo di tagg Sëriñ Tuubaa di ko woy. Dajale nañ ci woy yooyu loo xam ne war naa mat ab kaamil ak xaaj yoo xam ne kenn bokku ci sa morom, ëpp nañu 30 nit yi tagg Sëriñ Tuubaa, kenn ku ci ne tagg nga ko loo xam ne kenn xamul nu mu toll. Te du caagi ni njoronaay yi rek ñoo koy tagg, kilifa yi nga xam ne ñoo fa gën a màgg ñoo mujj wëlbatiku di tagg Sëriñ Tuubaa.
Ñi ci dafa mujj sax Cheikh Sidiya ci boppam ak Cheikh Saadu Abi ñi nga xam ne ñooy ñañ bañoon nag, ñiñ defoon ne buñ demee nag ñooy waaf ci kawam nag, ñoo mujj wëlbatiku nag di ko yëkkati far. Bokk na ci li nga xam ne Cheikh Saadu Abi wax na ko Serigne Touba di ko ndokkeel ci bi mu jógee ci coono bi, wax ko ne ko yow Serigne Touba, bi ngay dem ci géej gi dangaa mel ne weñ koo xam ne dafa amoon yu ko muur, ami lëndëm, ami taq, waaye ba nga demee coono yi ak yëf daf laa jàpp mel ne wurus woowu nga xam ne dañ koo couleur ba muy lay xet di melax. Bi ñuy dem ci géej gi di dugg ci géejug sowu googu, dafa mel ne booba dangaa doon weer, waaye bi nga génnewaatee ci géejug sowu googu wàcc ci suufu Sénégal, dangaa mel ne jant boo xam ne dangaa tiim lépp. Dal di wax ne murid yi day bu ñu xamoon li ñu am danañu yéem Yàlla, ndax de Yàlla ubbil na leen buntum njëggal goo xam ne képp koo xam ne ànd nga ak sëriñ boobu Yàlla dana la ko defal. Dal di wax ne maa ngi ndokkeel diine lislaam ji nga xam ne dafa mel ni lu faggoon, amul koddaay, amul takkaay, nga jàpp ko solal ko koddaay yu rafet, takkal ko takkaay yu rafet, mu wëlbati ko di daagu di bég di puukarewu. Cheikh Sidiya Baba yi bokk na ci li mu wax Serigne Touba, mu wax ne Serigne Touba daal manees naa wax ne xéewal la goo xam ne Yàlla moo ko defal bindi fi. Mu wax ne Serigne Touba su fekkonte ni bii ne teraanga day lu ñu teg fële, wax ni ku ci jëkk na nga ko jël, Serigne Touba dafa gaaw dem ba jël teraanga ja, dëppaat dajeeg ñiy daw ci kaw yoon wi fekk àgguñu. Dal di wax ne xeeti tariixa yi fi nekk yëpp maase nañu xam ne moo fi gën a ragal Yàlla, moo fi gën a tedd, moo fi ëpp teraanga, moo fi gën a mën a jaamu Yàlla, moo fi gën a ñàkk soxla ci àddina. Am na feneen foo xam ne Cheikh Sidiya Baba dafa wax Serigne Touba ne ko yow bokkul ak nit ñi fu ñuy jaar, ndax nit ñoom dañoo jaar ci aw xur di fa dajale alal ak di bëgg mu yokk, yow nga jaar ci tund woo xam ne fu la alal dikkee nga fa ko sànni ko ñi ci xur wi. Su fekkee ne ñi nga bokkal jamono ñoom alal ak i doom lañ soxla woo, yow dong yow lañ fi gis koo xam ne amoo soxla ci doom, amoo soxla ci ay alal. Yow Serigne Touba, yow dong yaa fi kuy jubale jëm ci yoon wu baax, jaaroo ci ñal, yow ci yoon wér ci nga jaar. Yow Serigne Touba, sa ay xar baax dafa bari ba nga xam ne dafa mujj farat di baax. Am na beneen woykatu naar woo xam ne ñu di ko wax Muhammad Wuldu Aynin, moom it tagg na Serigne Touba. Mu wax ko ci ne ko yow Serigne Touba, danga dem ba gis ni sëriñ si àgguñu la ci waq, moo tax nga bàyyi leen fi dem ci rasulullahi wéer ko say mbir. Képp koo xam ne nag rasulullahi mooy sëb sëriñ, mënees na te it bu ñu gisee sëriñ si fi nekk danañu xam ne bokkul ak ñoom, ndax ñoom dañuy wut alal di bëgg mu yokk, yow nag da ngay fab alal di ko sànni mel ni mbalit. Tagg yooyu li muy bari bari teewul Sëriñ Tuubaa da leen daa wax ni leen yii yëpp mutu ko, maa ngi leen di dénk yéen naar yi, bu leen bokk, bu leen doon mukk, bu leen bokk mukk ci ahlu Siin, bu leen nekk ay sërif, di ay sëriñ, di ay woykat, na ngeen doon ay jullit ñu gëm Yàlla, di jaamukat Yàlla, di boroomi pastéef. Ci atum 1325 ci atum gàddaay, war a dëppoog 1906 ci atum tubaab, tubaab yi dellu si waat Sëriñ Tuubaa nag Sénégal, ndax ni daal nii mu mel gànnaar nga xam ne naar yëpp ngi jóg wut si ko, te gànnaar it dafa sësaloo ak Maroc. Kon nag ginnaaw ñi ngi jóg di topp Sëriñ Tuubaa di ànd ak moom, ragal nañu kon naar yi yëpp àndandoo far def nag xeex bu mag a mag boo xam ne dañuy fab Sëriñ Tuubaa teg ci seen kanam, ñu dal ci kaw tubaab yi. Moo tax ñu dal di ko fiy jëlee ki andi ko Sénégal, ber ko nag ci Jolof fu ñuy wax ci yéen foofa di fu tàng fu metti foo xam ne moom itam yaakaar nañ ne rek nit ñi foofu dal dootuñu fa dem ndax du leen ko jaralati. Sëriñ Tuubaa daal di fay jëkk a sanc kër gu mu tuddee woon Darul Quddus, ba mu ca tegee ab diir mu randal kër ga tuuti, defaat geneen kër goo xam ne da koo tudde Darul Rahmaan. Foofu nag ba mu fa nekkee tubaab yi dañ daa wax, dañoo tàmbali nag di wax ne képp koo xam ne gis nañ la nga dem fa te demoo ci commandant de cercle bi ñaan ko autorisation, danañu la jàpp tëj la. Waaye loolu lépp taxul, teewul taalibe yi di dem di fekk Sëriñ Tuubaa foofu, di ko siyaare, di fa dem, ñëpp commencé rëg-rëg yi wuti foofa. Mujj na sax Sëriñ Tuubaa bind benn leetar yónnee ko mboolem seexi murid yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, wax ca lii. Mu wax ne maa ngi leen di xamal yéen ñëpp ne man bëgguma yóbbe kenn fitna. Képp koo xam ne bëgg nga dikk te.
Ñi say kilifa loolu neexu leen, mu wóor la ne soo ko defee mu naqari sa kilifa, bul dikk, toogal. Digal na it képp koo xam ne dangaa wax ne man may sa kilifa, foo toll ngay jaamu Yàlla ak a topp yonent bi, te lépp loo xam ne dana tax ñi nekk ci àddina ak ñi ci des di am ci yow benn xalaat ak benn jaaxle, na nga bàyyi loola, ndax jàmm ak aafiya moo gën la ci des. Waaye loolu lépp taxul nit ñi dégguñu, nanguwuñu dégg loolu. Sëriñ Tuubaa rek lañ bëgg a gis, mënuñoo nekk fuñ ko gisewul. Ñi ko xasoon gis mënuñoo toog te gisatuñ ko, ñi koy déggit mënuñoo toog te gisuñu ko. Moo tax nag foofu di ci yéen mënees naa wax ne nag lu bari ci kàngami Sénégal nag, yooyu cosaan yi ak yooyu diine yi ak ñëpp nag, foofa la ñu dem jublu ci Sëriñ Tuubaa, ndax fekk na booba gànnaar xaw a sori, ñi mënut jotiwutoon gànnaar ñëpp nag fekk ko Jolof, dal di dem jaayante ak moom, tabbi ci yoonu murid. Ci atum 1330 ci atum gàddaay, war a dëppoo ak 1912 ci atum tubaab, gouverneur général daal di jot rapport boo xam ne commandant bi nga xam ne moo nekkoon Louga moo ko bind, wax ko ci ne ko sëriñ bi warees na ko jële ci béréb bi ndax ñaari mbir. Benn bi mooy bi ci ëpp solo, te moo di sëriñ bi fii mu nekk di fu wéet, di fu sori nit ñi, ñu ngi fi tàggat ay nit, tàggat goo xam ne bu jëkkoon dafa mel ne Cheikh Ahmadou Bamba rek la. Léegi nag ñu ngi wut ay Ahmadou Bamba yu bari yoo xam ne kenn ku ci ne dalay jàpp, di la tàggat, di la yéegi, di la di def ci yow loo xam ne bala la bàyyi da ngay mel ne moom, li ne ci moom ne ci yow. Su ko defee yow it nga demati feneen beru fa, di fa ay nit di la fa fekk, ngay def ci ñoom li loolu ñu defoon ci yow. Loolu nag buñ ko gaawut a fajtal, dana mujj kenn la woon, waaye dana mujj daay gi jàppe ci wet gu nekk. Benn gannaaw loolu it, fii mu nekk sori na, mu ne su ko ni ñu ko war a sàmme ak ni ñu ko war a fege, mu ne su ko, ndax fi mu dëkk dafa sore ak fi nga xam ne fi la commandant bi dëkk. Te itam bu ñu ko yóbbu fu mel ne fu taaxe, foo xam ne day mel ni njaareem, su ko defee moom ci boppam nit yi àddina yi ñëw di ko seet, ku génn keneen dugg, taalibe yi itam gis gi ñuy gis yu xoy-xoy yi ak melaw taax bi dana tax ba ni ñu waroon a fobe seen lépp jëme ko ci Yàlla, dootuñu mën a am googu jot. Moo tax ñu ne kon nañu ko yóbbu fu mel ni njaareem, ndax booba usine baa ngi fi, ay tubaab, këri tubaab yi yu bari booba ña nga fa, ay njaay yu bari ak xoy-xoy yu bari ak addina yu bari booba ña nga fa. Ci loolu ci la Sëriñ Tuubaa di waxee ne ci atum 1330 ci atum gàddaay dañoo wax ne dañu may yóbbu njaareem ngir ay yëf yoo xam ne dañoo defee ne loolu noonu lay doxe, waaye di bu ñu xamoon li ma Yàlla nar a defal ci demu njaareem gi, duñu ko sakku, ndax njaareem day ci la leen Yàlla yi tàggate nag ba nga xam ne day mel ne buñ doon sawara ci lañ leen di sotteem ndox ba ñu fay. Sama mbir nag ci la ko Yàlla yëkkati ba nga xam ne fu sama yoon mësta àgg sax, su ma demee njaareem yoonu murid dana fa àgg, sama tur àgg fa, sama mbir àgg fa, tasaaroo ba daj àddina. Loolu it danañ ko gis bu kanamee, danañ agsi ci loolu. Tubaab yi ba nga xamante ni bi ñu yóbbu nañ ko njaareem, yëf yi nag dal di gën a metti ci moom, ci ñoom, ndax léegi njaareem am na saxaar, ñu bare bari daal di mën a dugg saxaar nag di ñëw ci sëriñ bi, nga xam ne dafa mel ni daal ñoom dañoo gëlëm bi ñuy def loolu. Ñaareel ba it budul saxaar it, fenn fu ne aw yoon nga fa jóge woo xam ne mën nga faa jóge ak si njaareem. Moo tax bi nit ñi yégée ne Sëriñ Tuubaa indi nañ ko njaareem, ñu daal di sant Yàlla lool, ñoom ñëpp ñu riirandoo benn yoon nag, dëkk nag di mbooloo moo xam ne mu ne suta misaal ni nga xam ne ni la mel. Wet gu nekk ñu di fa bàyyi ko, xeetu nit wu ne, mboolem askan yi ci Sénégal yëpp fekk Sëriñ Tuubaa foofee. Ñu jëne sax ñi nga xam ne ñëwuñu ngir jëppalu it, nangu Sëriñ Tuubaa, nangu ak njiitoom, xam ne toolub lislaam bi moom la ci Yàlla def muy jëwriñ, ñu fab seen yaakaar ak seen xol yëpp ak seen nangu jox ko Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nangul leen ko ba noppi ne leen na ngeen dellu ca la ngeen newoon, ci xeeti yoon ya ngeen newoon, ngeen nekk ci na ngeen ca war a nekkee, te nekkal fa Rasulullahi, nekkal fa Yàlla. Mujj béréb si nga xam ne moom la ñu waxoon Sëriñ Tuubaa tàllalal ko fa ab xayma ak lenn ci ay néeg, mu dend ak fi nga xam ne ci la ki sës ci commandant bi ne, ñu daa ko wax commandant bu ndaw bi. Foofa booba fi la Sëriñ Tuubaa dëkke woon. Waaye mujj njàngum xasaayid mi nga xam ne moom la taalibe yi def bu guddee, ak njàngum alxuraan ak sikkar yi nga xam ne moom la ñuy yendoo bu bëccëgee, ak coow li nga xam ne moom la ñuy def, mujj bu duñ mën a nelaw bu guddee, tubaab bi mënatu la nelaw. Tubaab yi nga xam ne ñoo fi nekk di jaay itam, ni ki Morel Froment, Morel Frère ak ñooñu ñëpp itam mënatuñu nelaw bëccëg, mënatuñu nelaw guddi, ndax rëg-rëg yi murid yi. Ba ñooñu ñëpp ñu dajaloo bind gouverneur général, wax ko ne ko sëriñ bi ñu andi fii teg ko fi suñu wet, coow li ay taalibeem di soow tax na mënatunoo def dara, nañ ñu dimbali ngir Yàlla, bu mënta jóg ci dëkk bi, ñu yóbbu ko foo xam ne dana sori. Gannaaw loolu it ci wàllu commandant bi ci boppam, Mujj na lijjanti ñi nga xam ne ñoo war a dugg ci kër Serigne Touba, ndax booba dañu ne lu ëpp nangami nit waruñu fii nekk. Suñ xëyee, gendarme yi ak police yëpp dañ leen di wax dikk, ñuy seet kër gi ba xam lu ëpp lim boobu mu ngi fi. Ñu fi fekk ñu ëpp loolu, ñu di leen génne, di leen dóor, di foog mbedd yi, ñu di leen baare, fu waay jaar ñu di la seet ba xam fa nga jëmam déet. Gannaaw loolu it, ñi nga xam ne ñu ngi jaarale seen mbir ci yoon di ñëw di bëgg wut kayit bi nga xam ne ndax ñu mën a gis Serigne Touba, commandant bi amatul benn liggéey bu dul joxe ay kayit ngir seeti Serigne Touba ak seet ba xam ñu wër ñu fi wër te nekk ngi fi, ñu di leen génn, ak ñi nga xam ne ñu ngi fi jóge ñu di leen seet. Ñu mujj mënatuñu liggéey dara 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 lu dul seet Serigne Touba ak fugloonte moom. Looloo tax nag moo loolu mujj la jël leen, ñu daal di ko ne nag léegi mën ngaa seet fu la neex ci dëkk bi te bañ a génn dëkk bi, nga def fa kër. Loolu nag ci la Serigne Touba tànne béréb boobu mu nekk Njaaréem, ñu di ko wax kër gu mag, mu daal muy tund wu kawe woo xam ne booba ñu ngi tiim foofu fépp, ba tey noonu la mel. Serigne Touba daal dafay def këram googee, tudde ko woon ko al buqaatul mubaraka, muy pàkk buñ barkeel. Yoonu murid nag ci at yi nga xam ne muy 15 at jàpp 6 yi nga xam ne Serigne Touba nekk na ko Njaaréem, ci la daal di yëkkati ko nag ba mel ni jant tiim mboolem Sénégal, tasaaroo it ba daj mboolem foo xam ne lislaam a nga fay dox. Ndax ci diggante atum 1925 ci atum tubaab ak diggam ak atum 1927 nga xam ne mooy at mi fi sëriñ bi jógee, ñetti at yooyu mujj yooyu yëpp mujj na nag fenn fu ci nekk ci réewi lislaam yi ay ndaw di fa bàyyi ko di ñëw di siyaare Sëriñ Tuuba. Diggante boobu ma wax nag mujj na moom ndaw yi nga xam ne ñoo daa bàyyi ko Makkatal Mukarrama ak Almadinatul Munawwara ak Taif ak fu bari ci réewum Xijaas, mujj na moom dañuy moom noote nag Njaareem, nga xam ne ñu génn rek tasewaat fee ñeneen ñi nga xam ne ñoo jëkk dikk bàyyi ko Makkatal Mukarrama. Bi leen sëriñ bi yëgee dafa bég lool, ndax rek jóge gi ñu jóge ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi ñu agsee nar a tàmbali wax ji nar a gudd, Sëriñ Tuubaa ni leen: man de bu leen ñëw mukk di ñu tiitaroo Kaaba gi, waaye li ma nangu ngeen tiitaroo ko daal mooy borom Kaaba gi, muy Yàlla. Su ngeen ma wënul lu ngeen ma gën a xëre ci Yàlla, gën ma ne xëre ci Rasulullahi daal, Kaaba gi rek moom du ngeen ma ko tiitaroo. Ndax sunu borom waxul ne fal ya'budu haazal bayt, def ne fal ya'budu rabba haazal bayt. Ci Alquran dafa ne na ngeen jaamu borom néeg bi, waaye néewul na ngeen jaamu néeg bi. Borom néeg boobu ngeen jóge nag mooy borom néeg bii ngeen nekk, te fépp fii ab néeg nekk boo xam ne Yàllaa ko tax a jóg, xam na ngeen xam ne sunu borom moom moom néeg boobee. Am na benn lettre boo xam ne ñu ngi bokk ci lettre yooyu nga xam ne ñu ngi bàyyi ko woon foofu ci réew yi Makka. Am na ci ay woy yoo xam ne ci la ñuy waxe Sëriñ Tuubaa ni ko: yow Xaadimul Muxtaar, yow mi nga xam ne ay mbootam mëne su ko bind ci xalima, mëne su ko biral ci làmmiñ, sa baax ak sa yiw jóge na Sénégal di jéggi ba ak si Taybate gi nga xam ne ci la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dëkk, mu daal di koy naatal, sotti fa ay xéewal yoo xam ne ña fa nekk umpaleetuñ ko. Ñoo ngi lay ñaan, yow mi nga xam ne yaay Xaadimul Muxtaar, nga xool nu bëtu baatin boo xam ne coono yi nekk biir ak biti Yàlla dana ko dindi ci sababu xool googu mën a xool. Ñoo ngi lay ñaan nga yërëm nu yërëm yërmande joo xam ne Rasulullahi sa xarit ba bu ko yëgee dana xam ne dana bég ci yërmande jooju nga nu yërëm. Am na beneen lettre boo xam ne ca tàmbali bi lettre ba ñu ngi cay wax ni ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee dëkk bi ñuy wax Badar, ñoo bind lettre bi jëme ko ci dëkk bu tedd bi ñuy wax Njaaréem, nga xam ne Yàlla leeru ku màgg kooku bari ngëneel lool, bari ay may lool, di xutbu zaman boo xam ne di xettlikatu bindeef yi boo xam ne kenn nattablewu ko, di sunu sang, di sunu kilifa, di kiy faj sunu aajo, di Ahmadu ibnu Muhammad ibnu Habibillah. Ñu daal tàmbali di woy wax ko ne ko: yow sëriñ bu tedd bi nga xam ne ñooy dimbali ñi dëkk ci dëkk bi ñuy ahlu Badrin, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay jox suñu cofeel goo xam ne day bax mel ni cin lu ñuy xam ba mu bax. Yaay ki nga xam ne dogon ko nag yow du ñu jug mukk di dox lii ñuy dox di wut ci fi yow. Yow yaay ki nga xam ne dogon ko nag yow janti teraanga du fenk ci ñun. Yaay ki nga xam ne sunu mébét yépp faj nga ko, moo tax ma ne si naa wax ne yow yaa ngi bokk ci ahlu Badrin. Sëriñ Tuubaa nag dëkk bi di Njaaréem tabax na fi jumaa joo xam ne jamono yi muy àgg Afrique bu ñuul gépp moo ci gën a yéemu. Ci atum 1925 Ci atum tubaab, Sëriñ Tuba digle wax ne taalibe bu ne ñu joxe 28. Ba ñu ko dajalee matoon na 6 million ci xaalisub yooyu jamono, war a dëppoo ci xaalisub léegi lu tolloog 6 milliard wala lu ko ëpp tuuti wala lu ko yées tuuti. Mu wax ne loolee nañu ko tàmbalee jumaay Tuuba ji mu bëgg ñu tabax ko. Mu dal di digle it ni 18 fan ci weeru diggu gàmmu saa yu dikkatee nañu koy santale Yàlla ci bis boobu, ndax lépp lu mu am ci la ko ko Yàlla joxe. Jumaa jooju mu batale woon nag taxaw nañ ci temm gannaawam ba mu àgg ci atum 1963 ci atum tubaab. Bis boobu it manis naa wax ne saa yu agsee genn wàllu réew mi ci Sénégal ñëpp danañu jóg dem Touba ndax sant li Sëriñ Touba Yàlla ci loolu mu ko ci defal. Ci yor yorub altine di 18 fan ci Tamxarit ci atum 1346 ci atum gàddaay, ci la Sëriñ Touba fobe kayit wu tuuti bind ci inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, dal di koy taf ci dënnam bu tedd ba, dal di dëkki ak boroomam. Lii yow njiitul réewum Iraq, yow kilifa gi ñu dénk mbirum lislaam ci Iraq, yéen kilifa diine yi nekk Iraq, moom lañ leen sompal mooy lu tuuti ci mbirum yoonu murit ak mbirum Sëriñ Tuuba ñi sos yoonu murit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbooloo moomu Sëriñ Abdul Ahad yebaloon Iraq nag ñoo di Alxaaji Aboubacar Kébé mi nga xam ne mooy njiitul mbooloo ma, ànd ak rakam ji ñuy wax Alxaaji Abdul Qadir Kébé ak Sëriñ Dame Lo ak Alxaaji Ñang. Alxaaji Djily Mbaye mu ànd ak moom it magam ji ñuy wax Sëriñ Sam Mbay ak Alxaaji Badou Sey. Sëriñ Muntaqa Mbàkke di doomi Sëriñ Basiru Mbàkke, Alxaaji Mouhamadou Mahmoud Ñang di loxol Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke, Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke doomi Sëriñ Fallu ak Moustapha Mbàkke doomi Sëriñ Saliou Mbàkke ak Sëriñ Saliou Mbàkke doomi Sëriñ Mouhamadul Moustapha nga xam ne moo toogal Sénégal ca Iraq. Mbooloo moomu nag jóge nañu Ndakaaru ci ajuma 12 ci weeru juin ci atum 1981 ci ak 9 fan ci baraxlu 1401 ci atum gàddaay. Ba ñu àggee Iraq it, ka nga xam ne moo topp ci ki ñu dénk mbirum lislaam moo leen gàttandu, ñu dalal leen it ci hôtel bu ñuy wax Al Mansour Milia. Ci bis bu njëkk ba li ñu njëkk def moo di seeti béréb bi ñuy wax Panorama al Qadisiya, nga xam ne béréb la boo xam ne xeex boobu nga xam ne Saad ibn Abi Waqaas moo ko jiite woon, foofu la ñuy wonee xew-xew yoo fa xewoon. Ba ñu fa jógee ñu dem seeti kër buur boobu ñu daa wax Anu Sarwan, nga xam ne moom la ñuy wax ne bérébam boobu guddi gi nga xam ne ci la yonent bi gane àddina dafa toj xar. Béréb boobee moom it ñu seeti ko. Ba ñu fa jógee ñu dem seeti kàggu gi nga xam ne ñu ngi nekk ci béréb bi nga xam ne mooy bérébu ki ñu dénk mbirum lislaam. Ki nga xam ne moom lañ dénk mbirum lislaam it berndeel na mbooloo moomu añ ci turu ki nga xam ne mooy njiitul réew ma. Foofee ñu doon añee itam, ka nga xam ne moo yor kàddu mbooloo mi wax na fa waxtaan woo xam ne mu ngi jëm ci Serigne Touba ci yoonu murit ba mu àggalee ki nga xam ne moo jiitu kilifa diine ya foofa tontu na ko. Ci bisu ñaareel ba, ki nga xam ne moo yor mbirum lislaam ci Iraq gise na ak mbooloo moomu ci béréb ba muy liggéey. Ci biir gise boobu nag ci la Alxaaji Njuga Kebe mi nga xam ne mooy njiitul yoon wi joxe kooku ay sërite yoo xam ne yu bari la, nga xam ne Sëriñ Abdul Ahad moo ko jox njiitul réewum Iraq. Ci niñ ko baaxoo def itam, Alxaaji Njuga Kebe sàkku na ci kooku nga xam ne moo yor mbirum lislaam ci réewum Iraq mu gane si Sëriñ Abdul Ahad ci Touba. Ba nga xam ne jóge nañ foofu it ñu daal di dem Karbala. Foofu it fa la ñu siyaare bérébu Seydina Xuseen ak bérébu ku ñu wax Ibnu Aqil. Ñu daal di jàll itam Kuufa, daal di fay jóge itam jàll Najaf, di béréb bu tedd boo xam ne moo fa la bérébu Seydina Ali yu nekk, ñu àgg fa siyaare kooku. Foofu it fa la bérébu yonte Yàlla Nuux nekk, moom it ñu àgg fa ziyaar ko. Ba ñu fa jógee ñu àgg Babil. Babil it dëkk la boo xam ne alxuraan andi na ko, moom it dem nañ fa, seet nañ béréb ba nga xam ne fa la ñuy denc yëfi cosaanam, seet nañ it dëkkam ba nga xam ne dañ ko bàyyi noona dara soppiku wu ca. Ci guddi bis boobu ci la Sëriñ Saliou Mbacke doomu Sëriñ Mouhamadou Moustapha nga xam ne moo toogal Sénégal ci Iraq moom it berndeel mbooloo moomu ci reer. Ci Bis bu mujj bi, bi ñu xëyee, mbooloo mi dem nañu ziyaare ji bérébu Almaaruf Alkaraxi yi. Ba ñu fa jógee itam, ñu ziyaare ji bérébu yonent Yàlla Yusha. Ci 11 waxtu ci bëccëgu bis boobu ci la ñu bàyyi ko Iraq dem Arabie Saoudi def umra, bàyyi ko fa nag dellu si Sénégal. Lu jiitu yi bàyyi ko Iraq nag, Alxaji Yuga Kebe mi nga xam ne mooy njiitul mbooloo ma sant na ki nga xam ne mooy njiitul réewum Iraq jaarale ko ci. Waxe lu mel ni di wax ne kuréel ba nekk fa Yàlla seere nañu ma fa ne sama noon yëpp danaa leen noon. Ci lay waxe itam ne ñi nga xam ne ñooy kuréelub Yàlla bi nga xam ne ñoo daa ànd ak yonent yi ak nit ñu baax ñi, di leen aar, di leen sàmm, Yàlla boole na ma ak ñooñu, ñoo ànd ak man, ku jëm ci man ñooñu jóg dal ci sa kaw. Sëriñ Tuubaa nag liggéey na ci xeeti juróom-ñaari xeet yi.